Am na ci yenn secteur d'activité yi fi mu nekk nii ñu ngi attaqué liggéeykat yi, ñu ngi xool nu ñuy wàññee avantage yu liggéeykat yi. Liggéeykatu mine yi, secteuru collectivité territoriales yi nga. Mais parallèlement ñu gis directeur yoo xam ne dañu xëy rek arrêté ay contrat. Bu fekkee ne pour defar la, yaakaar naa ne dañu war a xaar ba seen audit leer. Bu fekkee ne da ngay dindi ay nit pour andi ñeneen, loolu du jub jubal. Loolu centrale syndicale yi mënuñ ko nangu. Bi ñuy lancé mooy def benn marche boo xam ne yëglu lay doon pour que liggéeykat yi wone ne li ñuy xaar ci gouvernement bi mooy vraiment mu xool nan lay ubbee ay waxtaan partout dans les entreprises.
Aujourd'hui, nous sommes ici pour rendre hommage à cet homme qui a tout donné pour le mouvement syndical. Et nous avons une responsabilité, que ce soit les responsables syndicaux sénégalais ou les responsables syndicaux de l'Afrique, et particulièrement de l'Afrique de l'Ouest, à garder la flamme allumée.
Ñu wax it leneen muy Jéggi Diop, ginnaaw nag bañ ko daal di convoqué foofee ci gendarmerie bu Kër Massar, bu mu fa daal di génne nag, amal na januk taskatu xabaar ngir daal di dikkaat ci li nga xam ne rek moom mooy cëslaayu la tax ñu daal di koy wóolu foofee. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko cay leeral.
4 juin lañ ma invité RFM pour émission, ma dem wuy ji leen nag, ndax ragaluma fi ma jëm. Le 5 août ñu déglu ma foofu de 11h à 19h25. Secrétaire bi général ñëw si laa dooram di yëg lan lañ ma convoqué, muy recel de documents administratifs. Dans les 48 heures ma defal leen sama PV bu ma signé nag, xëy na loolu la ñu xaarul woon, ma signé ko, boole ci caabi yi ñu ma joxoon ak sama caabi bureau ak carte carburant ak carte péage bi, jox leen ko, jot accusé de réception bu administration bi mi ngeeg man. Le 2 août, je pense que c'est une semaine après, non, ma jot convocation gendarmerie le 5 août, ñu déglu ma foofu de 11h à 19h25. Secrétaire bi général ñëw si laa dooram di yëg lan lañ ma convoqué, muy recel de documents administratifs.
Ñu wax it leneen wutali foofee ci diwaanu Linguère ak projet bii di Agri Jeunes, mu mel nag noppi na ngir gunge ndaw ya nga xam ne ñoo fa daal di nekk ci lu soxal wàllum xëyu ndaw yi. Mu mel ni ak jubboo sax daal dina cay jot am ba ñu bëgg a xeex li nga xam ne rek moom mooy lu soxal immigration clandestine. Sàmm Mamadou Sow moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Mooy que nguuru Sénégal ak partenaires yi mu am dañuy dugg ci benn mbir, mooy que ñu fexe moom suñu bopp. Moom suñu bopp boobu nag ci wàllu dund, li ngi naan autosuffisance alimentaire. Loolu nag buñ koy wax, dafa am ñetti sous secteur yu am solo, muy secteur agricole, muy mbéy, napp gi. Boo ñëwee ci zone sylvo-pastorale nag, surtout département de Linguère, sous secteur élevage moo fi gën a nekk. Kon bu ñuy wax loolu, dañuy xalaat naka la ñuy def ci wàllu càmm gi ba ñu moom suñu bopp si wàllu meew, ba ñu moom suñu bopp si wàllu yàpp. Comme que am nañu ay jeunes yu war a mën a liggéey, am nañu ay matières, am nañu espace pour mën a liggéey. Loolu moo tax Agri Jeunes ak ay partenaires am fas yéene jàppale jeunes yi pour que ñu mën a liggéey. Liggéey boobu nag dafay tax ñaari mbir am: réew mi am li mu soxla ci autosuffisance, xale bi si boppam am lu mu téye au lieu que muy génn fii dugg ci li ñuy naan mbëkk mi. Loolu moo tax dañuy féliciter nguuru Sénégal, mais dañuy féliciter Agri Jeunes ak ay partenaires yi mu am pour que mun a jàppale jeunes yi, que ñu mun a des au milieu rural, pour que mun a exploiter seeni terre, mun a exploiter seeni production, pour que réewu Sénégal mun a moom boppam. Ndaxte dañuy naan ci olof, biir kenn du ko dénkaane. Dénkaane sa biir mooy boo soxlaa dara rek nga xalaat beneen réew. Donc loolu nag, kenn ku ne, muy jeune bi, muy état bi, muy keneen, kenn ku ne dafa am benn part de responsabilité. Réew dafa mel ni tool. Tool nag, kenn ku ne def ci am benn waar. Njiitu réew mi dafa am benn waar bu mu war a béy, Agri Jeunes am waar, collectivité am waar, keneen am waar, jeune bi am waar. Bu kenn ku ne béyee waaram nag, tool bi set, lañ fa ji ñu mun ko góob, mun a jëriñ.
Mu nekkoon it kàddu ki nga xam ne mooy Samba Modou Sow, yoroon nag kàddu ñi nga xam ne rek ñoo nekkee foofee ci diwaanu Linguère ak jubóo ga nga xam ne daal dinay am ci lu soxal boobu les projet ngir mën a toogloo ndaw yi fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Ñu waxit ca leneen, muy liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñooy waa CRBC yi nga xam ne nag dañu daal di banque seen ay loxo. Ci fàttali nag, ñoom ñoo yor liggéey autoroute Mbour Fatick Kaolack. Ñoom nag la ñu daal di bëgg bokk na ci contrat yooyu ñu daal di ko yóbbu ci inspection du travail, maanaam lu gën a wóor. Ma tax ñing moom lañ ciy teewlu ci ay leer.
Depuis plus de 4 mois, depuis lors, ñoom déposé wuñ ko au niveau de l'inspection. Signé loon nañ ñu contrat, mais nag amuñu contrat. Ce qu'on puisse dire, amuñu contrat, parce que contrat bu amul retour, dem déposé wuñ ko au niveau de l'inspection ba mu signé ko, donc contrat amu fa. Loolu ay naxee mbaay la, dañoo son ci loolu. Booba léegi nag aussi, weer bu dee dañuy dagg suñu léegi xaalis bi ñuy dagg, ñun mënuñoo xam maanaam fi nga xamante ne nii foofu lañ koy déposé. Léegi maanaam xaalis boobu ñuy dagg, fi ñu koy déposé, loolu moo nekk ci ñun équation. Tey ñu bëggoon aussi ñu waxtaan ceeg ñoom pour ñu leeral ñu li nga xamante ne nii fa la ñuy dugal suñu xaalis, parce que xaalis bi comme ne après dañ la koy fay, léegi buñ ko déposé wut, nan ngay fayee ko boobu xaalis? Loolu bëgg nañ aussi mu nekk loo xamante ne day leer ci ñun. Tey dañuy xëy banque suñu loxo, parce que dañoo dem boo xam ne maanaam naxaate dafa dox suñu diggante ak ñoom. Première chose, àll bi fii nii ni ñu tey ci àll bi dafa jéggi dayo. Liggéey yor carax, liggéey sans équipement de travail. Entreprise bu toll nii dafa war a am équipement de protection. Mënoo am dal boo liggéey di liggéey ci fer yi, à tout moment ay accident lu ne nga ci moo ñu siy fekk. Pampagaay du benn yoon, du ñaari yoon. Nu ñuy fay suñ salaire yi, ni nga mun a liggéeyloo ouvrier, nga fay ko salaire am, une semaine après ou bien 15 jours après nga door koo jox bulletin de salaire. Une semaine après ou bien 15 jours après nga door koo jox bulletin de salaire. Bulletin de salaire yi liñ ñuy dag dafa jéggi dayo boo demee.
ASTP, muy Agence sénégalaise de la promotion du tourisme, ñoom nag ña nga woon foofee ci diwaanu Toubacouta ngir nag bëgg a gën a jëmmal li nga xam ni moom mooy wàllum tourisme. Ba tax na mu mel ni sax ay projet daal dinañ ko fay bëgg a teg. Ki nga xam ni moom mooy docteur Adama Ndiaye, directeur général bu ASTP, lañ ciy teewlu ci micro équipe reporter bu RTS.
Bi nga xamante ni lii di tourisme dafa am doole lool, lépp fi rafet nag, muy géej gi, bras de mer, àll bi, faune, flore, waaye itam caada ak cosaan bi nga xamante ni am na fi file ci Toubacouta. Ki jiite Agence sénégalaise de la promotion du tourisme ñëw na fi ànd ak ay collaborateurs am, ñu amal waxtaan ak acteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi di yëngatu ci wàllu wi.
Tourisme dafa doon loo xam ne ni moom day lalu lu mu fekk rek muy doon opportunité, day ñëw tegu ci kaw, jëmmal ko pour créer li ñuy wax naan koom-koom. Ba tax na ñu rafetlu ne jeetaay bi, parce que nag ñi ñu ko seqal ñëpp ñëw nañ fi tey.
Plan d'action 2025 2026 wax nañ ko, acteurs yi ñëw ci lu yaatu ci opportunité yi fi am, jafe-jafe yi, waaye itam fan lañu war a jaar ngir rek jotandi seeni objectif. Kilifa gi wax ne ni dañoo fas yéene teg lu ñu duppee la maison du tourisme, léeg-léeg nag nekk lu am solo.
Maison du tourisme mooy këru tourisme. Boo demee ci dëkk yu mag yi yëpp, daanaka am nañ ko. Dafay mel ni liñ naan office de tourisme, waaye bii ñun dañ ci am beneen xalaat. Dafa am ñett pàcc yoo xam ne daf ñu ñoral lool, muy bureau des conventions, doon bureau boo xam ne ni lépp luy partenariat public privé ak yooyu mën nañ ko fa nouer. Boobu war a doon bureau boo xam ne day nekk ci benn pàcc ci maison boobu. Beneen bi di loo xam ne ni comme que ñun li ñu sas da cee bokk joxe information boo xam ne ni lépp muy yitteel na Sénégal ci lu rafet, aada ak cosaan, culture, tourisme ak yooyu, dafa doon ci suñuy mission. Ñu ne kon foofu itam dina am bureau d'information d'accueil touristique.
Offre de service bi dañ koy gën a yaatale itam. Am nañu yéene teg beneen projet bu ñu duppee le Sénégal en un clic. Lépp loo xamante ne nag information la ñeel bon plan, produit, fu ñu mën a dëkk, fu ñu war a jaar, lépp nag dinañ ko def ci plateforme bi. Bu ko defee fu waay nekk ci àdduna bi nga mën see jotandi. Bu ko defee ñu gën a sawar si ñëw visiter dëkk bi di Sénégal.
Mu nekkoon docteur Adama Ndiaye di secrétaire général bu ASTP, moom mi nga xam ne nag doon na àddu ci lu soxal ci naka la ñu mën a def ba fexe wàllum tourisme mën a gën a am solo foofee nga xam ni moom mooy ci Toubacouta.
Ñu bàyyee ko foofu wutali ca diwaanu Mbour, zone Sonatel. Mu mel ni askan wa fay daal di yeewoo la ñu daal di bëgg bokk na ci ñu mën a daal di dindi ba mu set turu ki nga xam ni moom mooy El Hadji Ndiouga Dieng ci jumaay ja nga xam ni moo fa daal di nekk, ndax it dañu jàpp ni jafe-jafe yi moo ko fa daal di indi daanaka 2015 ba léegi loolee mënu fa daal di jóg. Matabara Fall moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Imposé ñun ni daf ñu bëgg a indil imam boo xam ni moo ñuy jiite naafila. Bon, ñun loolu duñ ko nangu parce que suñu imam doy nañu. Ñun ko baax na. Ci loolu daal la gis boppam, mu ni daal léegi fii moom moo ko moom, day continuer li fi joxe ay dogalam wala lu ñu bëgg mu ñu dem ci. Ñu ne ko nag ñun lu ñu xuloo ko. Dëkk bi dëkku yoon la. Yóbbu nañ ci yoon, daf ñëw na fi guddi dajji jumaa ji. Mais yëpp dañuy ànd ak suñu dal parce que population bu toll nii xam nga ni suñu àndul ak dal moom su fi ñëwee jël ñaari pick-up yëpp ci ay njabootam ñëw pour jotee waa koñ bi, kooku ay bakkan yu wadd la fi bëgg. Léegi nag ñun lu ñu bëgg mooy comme président Diomaye Faye dafa wax ni jub ak jubal ak jubbanti, dañu bëgg mu jubbanti li xew fii zone Sonatel balaa lu muy ëpp ay loxo. Parce que nit ñi mer nañu, sonn nañu, tàyyi nañu. Population bi bu ñu leen seetaanee léegi Ndiouga bu taxawee fii njabootam ay bakkan yu bëri dinañ fi wadd. Suñu imam doy nañu, kenn duñu wutal imam, ñun dañoo doon ay jullit avant Ndiouga di fi def jàkka ji wala jumaa ji. Jote nañ ci loolu fii ba koñ bi yëpp génn. Keroog commandant ñaan moo jël oto ñëw fii jël suñu récupéré ko moom yóbbu ko, fanaanal ko police ba bët set mu yóbbu ko. Suñu délégué bi menacé na ko fi de mort ak ay famille am. Maire bu fi jaar jot nga ci. Fallou Sylla nag moom dañ koy interpellé particulièrement comme moom moo defoon turu Ndiouga ci suñu espace bi nga xam ne ñun suñu jàkka moo fi nekkoon ñu di ci julli. Ñu ngi koy interpellé mu dox ci wax ci ñu dindi turam ci suñu suuf dellooñ. Léegi nag Ndiouga jumaa ji moom moo wuti partenaire am def ko fi. D'accord nañu mu ñëw ranger jumaa ji yóbbu ay xeeram. Ñun am nañu ñeneen ñoo xam ne wala suñu julli ci koñ bi mën nañoo construire suñu jumaa li fi julli nekk ci jàmm ak salaam. Autorité yi buñ ci jógul leneen lu fi xew ëllëg bu mu leen bett.
Direction régionale de la santé bu Saint-Louis, ñoom nag dañu daal di amaloon ab bëccëg boo xam ni dañ ko jëmmale woon li soxal wàllum gestion des rumeurs. Mu mel ni nag waxtaan bu yaatu daal dina fay juddu. Lii moo tukkee ca waxtaan ba, ñu teewlu ko ci micro Pape Khalilou Ba.
3 fan yi nag suñu bërëb bi ñuy liggéeyee dañu fi nekk di def benn lël boo xam ne bii dañuy jàngale acteurs yoo xam ne yi ñu ngi ci benn comité régional pour gestion épidémie wala urgence sanitaire, maanaam lépp loo xam ne lii ñun yaakaar nañ ne mën na lor askan wi ci wér mbirum wér-gu-yaram wala mu lor jur gi ci mbirum wér-gu-yaram wala environnement bi, environnement bi nekk na loo xam ne dañ ci war a gaaw si niñ ko war a defee. Gaawaay boobu nag dafa am lu ñuy wax système d'alerte, maanaam loo xam ne suñ ko tegee dafay tax ñu gaaw a mën a xam li xew ci biir askan wi pour mën a gaaw a yegsi si ñoom, teg loo xam ne dina tax ñu mën a fagaru.
Gestion des rumeurs nag bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne dañ koy wax te amul cëslaay te mën na yàq, ñu koy wax ci biir communauté bi. Loolu nag dafay laaj taxawaay yu am solo. Ci taxawaay yooyu nag donc dafay am ay jumtuwaay ñu soxla. Jumtuwaay yooyu moo taxoon depuis 2022 ñu commencé woon di tester ay systèmes yoo xam ne bu ñu ko taxawalee ci biir askan bi danañu mën a fexe ba yooyu ñu mën ko capter balaa muy yàq dara ñu mën ko jéem a xeex. Ñu def phase pilote bi 2022 ba 2023 ñu évaluer ko, mais bu ñu xoolee ñu ne nag léegi kon dañu war a dem ci région yépp.
Mu nekkoon Pape Khalilou Ba doon addu ci lu soxal rek li nga xam ni moom mooy direction régionale bu santé bi nga xam ni dañu daal di amaloon bëccëg gu ama am solo goo xam ne dañ ko daal di jëmmalee rek, bokkoon na ci lu soxal wàllum gestion des rumeurs. 8 waxtu toftal 15 simili, dañu tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram mi andi ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Moom Khalifa, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Moo def mbaa am nga jàmm yow?
Waa, ça va, sant Yàlla bu baax.
Naka alxames bi?
Alhamdulilah.
Mais naka taw bi?
Waaw, ça va, ça va.
Alhamdulilah.
Fii de daanaka bariwu fi.
Ah, fee de taw na ba tooy.
Ah, macha Allah.
Li war cinq moom taw na ba tooy moom.
Macha Allah, lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Waaw maam Khalifa, dañ koy tàmbalee si troisième place bi François Mendy jël foofu sa Jeux olympiques bu Paris, demi-finale wu 110 mètres et finalement maam lui moom Louis François Mendy troisième place la jël, jotul egg demi-finale. Ba tey rek ñu des si JO yi, bi pas football la ñuy wax, mais ñu ngi gis ne équipe France dañoo tiit ndax la Gazette dafa gaañu. Donc ñoom dañoo xaw a jaxle si gaañu gaañu boobu parce que dañuy football final.
Ñoom ak beneen équipe bi si topp. Donc Espagne def su ma juumul, Espagne am na ku ñu am final. Espagne lañu am, France Espagne, ñoom ñooy demi, ñoom ñooy finalu Jeux olympiques yi. Donc français yi dañoo xaw a tiit ndax il paraît que Lacazette dafa gaañu. Donc Mame Khalifa, ñu dem match amicaux yu nga xam ne nii si bitim réew la itam. Arsenal moom dafa dóor dem Bayer Leverkusen 4-1. Par contre Paris bi mu demee Autriche fekk fa champion Autriche bi Sturm Graz, moom dañoo nul 1-1. Mame Khalifa, dañ ko tëjee wàllu làmb. Ñi ñëpp doon xaar démb, finalement mujjul am. May Balla Gaye bi ñu doon xaar bureau CNG lu koy finalement jotul ñëw, il n'est pas venu déférer à la convocation du CNG. Donc xamuñu nag lan lay mujjee ko. Mame Khalifa, lii fi di kon ci xibaar tàggat yaram.
Waaw, Balla moom lu ko tee dem?
Ah, Balla day dafa posé l'appel tout Sénégal, àdduna wër nga këpp, parce que kenn ku nekk ñu ngi koy xaar. Amaana xëy na peut-être xam na peut-être li ko si fekk moo tax mu bañ a dem, waaye tamit du woon yoon de mu bañ a dem. Man daal bu ñu la convoqué da ngay wuy ji, te moom wax na li tax ñu convoqué ko. Convoqué nañ ko, dafa waroon dem wuy ji, loolu mooy dëgg. Mais ñu wax li ngay wax ba pare jiiñ nit ki ak accusé ko, ñu convoqué la nga ne nga ñëwoo. Mais bu loolu lépp lu si loolu lépp amee daal mooy Yàlla na ko jàmm téye.
Doy na waar daal. Waaw. Yaakaar naa daañu ko lijjanti ak waa CNG. Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Mansour Diop.
Da ngeen ne foog ni diine ji yéen a ko moom, wala nu leen neex ngeen koy interpréter, wala yow mi tabax jàkk, xaalis bi nga ko tabaxee yaa ko moom. Ba tax ñuy gis ci ay quartier ak i dëkk ay sikkim yi fasto bay woo média ñuy xëccoo di xuloo. Yenn saa yi nga gis ko daaneel miiru jàkka, amoon na fii ci Géejawaay, ndax ni jàkk ji dafa dugg ci këram lu tolloog 1 mètre. Yenn saa yi nga gis benn soi-disant millionnaire tabax jàkk te naan moo fay indi imaamu boppam. Safaanu loolu kenn du fa julli mbaa mu tëj jàkkaam te terrain ba moo ko moom. Xëy na Sénégal du réew boo xam ni day def nguur saa bu ko neexee impliqué wu ci wàllu jàkkaak yu mel noonu, mais bu fekkee daf ko laaj itam, kilifa yi nekk ca gox ba foog ñu jël seeni ay responsabilité, ndax ni ñu bëgg a interpréter diine ji yomb na te woyof lool. Ñu bëri xamuñu sax lan mooy importance su jàkk ci l'islam. Foog nañu ni puukare la, foog nañu ni ñoo ko moom, foog nañu ni dañ leen ci war a tudd mbaa ñu remercier leen. Ba ku tabax jàkk sax bëgg nga ñu tudd sa tur. Fàtte ngeen seen rôle ci société bi wala seen jàkk. Jàkk ji jàkkay xeet wi la, wala tarixa bi, wala askan wi, wala quartier bi. Caaxaan mënu koo gën a mag. Mba xam ngeen ni jàkk sax ci quartier moo musoon di doon dëkkuwaay doxandéem yi, ba bu ñu demee fenn du ñu jaaxle. Mën nañu faa féete ay saraxe lekk di leen fa fekk, ñuy xëy di liggéey di ñëw di fanaanaat foofa. Waaye tey def ngeen ko moomeel ba tax ngeen bëgg koo fowe. Ki leen kanamam neex ngeen bëgg mu fay jiite, ki nga xam ni ci xutbaam day wax li leen neex, ki nga xam ni mën naa yegg sax ci di leen sàmbay mayaan. Ni ngeen jàppe lislaam bi yomb na, jàkka du fowukaay, Yàllaa ko moom te moo tax ñu tabax ko.
Fi la ñu dar keppee xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw ba la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayal naa la bu baax a baax, Amam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi, di jaajëfal grand pape ci li nga xam ne moom moo di xibaaru tàggat yaram yi, mais aussi di jaajëfal El Hadj Mansour bu baax a baax ci édito bi nga xam ne dama naan à chaque fois rek ñëwat na ci waxtoom. Ci noonu nag ci la leen dégtale li nga xam ne moom mooy seen météo du jour. Dakar mi ngi enregistré li nga xam ne moom moo di 27 degré. Li ñu mel lañ nemmeeku fële ci diwaanu Diourbel ak ci diwaanu Saint-Louis, 27 degré lañ daal di enregistré. Ñu daal di jàll fële ci diwaanu Thiès, 26 degré. Li ñu mel lañ nemmeeku foofu ci diwaanu Louga, Fatick, Kaolack ba ci diwaanu Kaffrine, 26 degré lañ fa daal di nemmeeku. Ñu daal di jàll ci diwaanu Matam, 28 degré la daal di enregistré. Diwaanu Ziguinchor moom 26 degré la enregistré. Li ni mel lañ nemmeeku foofu it ci diwaanu Sédhiou, Kolda ak fi nga xam ne moom moo di diwaanu Tambacounda. Ñu daal di koy ndax keppe ak fi nga xam ne moom moo di diwaanu Kédougou, moom mi nga xam ne 27 degré la daal di enregistré. Voilà, mi ngi noonu, loolu la leen indi woon tey ci seen météo du jour, alxamis bi tolloog 8 fan ci weeru août bi. Di leen wax ne rek saa su nekk mbégte la ñuy am di ànd ak yéen. Nañ dem jëli suñu partenaire yi nga xam ne ñoo ñuy gunge saa su nekk rek suñu bloc matinal. Ba jàmm ngeen finaane del si jotaay bi.
Bio Kénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kénia indil na leen garab gi ñuy wax Fine Forme. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te.